Nuyu Sëriñ Assane Fall ni ko sëñ Abdou Lahat ma yebal Touba bi laa jóge. Sëñ Abdou Lahat ni na mbu mi sol na ko 15 fan ci weeru koor wi di jaamu boromam. Nee na na ko yëkkati ba ñëpp seen ko, ku gisu ba tege saw yaram araama na sawara, saa bët bi laa ci teg. Mbubbum gis texe noonu waa koo sara. Sëriñ Abdou Lahat moo ko jox Sëriñ Assane Fall 1974 te maa ngi teew, du lu ma laaj di ko nettali. Booba sama baay Jibril Seck ba Dakar moo yor kaddu Sëriñ Assane Fall. Sëriñ Assane Fall jël mbumi teg ko ci sama loxol baay ni ko Jibril na ko ñëpp seen. Sama baay daal di koy wane ñëpp seen ko ni sëñ Assane Fall nee sëñ Abdou Lahat kon ni mbumi sol na ko 15 fan ci weeru koor wi di jaamu boromam, na ko ñëpp xool, ku ci sa ba tege sa yor araama na sawara. Mbubbum gis texe moomee weeru koor lañu ko am Sëriñ Assane Fall ci ndogu yii tey. Loola nag ca la ndogu ya yokkoo, ca la tàmbalee yokkoo nag 20 ndab ak ñeent. Waaye saa jamonoy saa maam si Ibrahima Fall bëgg ko sëñ Tuubaa sante ba booba 12 ndab ak super ginaar. Ca déwén sa Sëriñ Ablaye Fall Ndar mu baax mii te baax doom mu sëñ Mut Ablaye te gore te amul taalibe te yaru wàccub liggéey. Sëñ Assane Fall jël xilaafa gi daa di wéyale nag 20 ndab yooyu nag ak ñeent, daa di wéyale 20 ndab ya ak ñeent. Kulli yow mi nag sëñ Assane Fall di ko togg diiru ak xilaafaam. Kon nag 12 ndab yi ak super ginaar la fi maam si Ibrahima Fall bàyyi woon, na mu ko tàmbalee woon ak diggam ak borom Touba ba ci Sëriñ Assane Fall 1974 di barki démb dong la ko sëriñ Assane Fall yu doublé ko 20 ndab ak ñeent. Keroog noo ngi fekk sëñ Abdoulaye Touba Belel, fii la ñu ñëw fekk nu ko ci kër gii, ñu ne mu nga Touba Belel. Ba nu génnee Touba nu dajeeg sëñ Abdoulaye, mu daal di wëlbati otoom nu fekk Touba Belel fu ne ko jébbale ndab yooyee, nu ànd ak sëñ Moussa Fall doomam di baax ji, doomi sëriñ Assane Fall ji. Kon sëñ Amdi Khady Fall bi sëñ Assane Fall demi 1980 moom te mu jël liggéey boobu bii daal di koy tàmbalee nag 12 ndab yooyu nga xam te ne ñamu Touba la, waaye benn yoon la ko togg, benn bis rek la ko togg, barkeeloo ci 12 ndab ya ñaar daal di wéy ak moom. Daal nag ku jaar ci yoon woo xam ni dañu ni amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am, ku ci jaar war ngaa xam noo ci jaare. Sëriñ Amdi Khady Fall nag moo wax ni man Moustapha man gisuma li ma def, li ñu ma defal laa gis, moo tax kenn du lim daraam. Ndax nee na bu reyalee sëñ bi wenn nag yéene na junni nag da koo mënul, bu reyalee sëñ bi genn ginaar yéene sëñ bi junni ginaar da koo mënul. Koo xam ne fa yéeneem yegg man mënam yëggu fa nag, moom bakkuwul ndax li mu bëgg mën a ko. Xanaa kay nañu ko ñaanal li mu bëgg mu man ko te def ko te ñu nangul ko ko. Kuy dimbali sëñ Amdi Khady Fall nag nanga ko dimbalee ci jëf te bañ ko dimbalee ci kàddu kese. Moom daal mi ngi ci lu ma am dina ko ci def, lu ko waa jox dina ko ci defal. Kon nag ndigal laa ngoog, njariñ laa ngoog, yal nañu ko nangul.